Seven Truth mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen émission bi ngeen tàmm di seetaan di Débat de la rue. Tey nag, comme ni ngeen ko tàmm di seetaanee saa su nekk, ñuy dem ci localité yi nga xamante ne si askan wi ñoo ngi fi nekk ngir tàllal leen sunu micro, ñu wax seen jafe-jafe ak li nga xamante ne si moom la ñuy dund. Tey nag ñu décentraliser ko, indi ko fii nga xamante ne si mooy biir Sangalkam, fi nga xamante ne si fi la télé bi nekk. Ñu nar fee waxtaanee thème bu am solo ak soxna yi nga xamante ne si ñoo nekk nii ngeen koy gis si suñ ginnaaw. Tey ñu am mbégte dalal fi ki nga xamante ne si ni mooy Tata Sophie Diallo. Duñ si sori, dañ koy jox kàddu gi mu nuyoog askan wi, gën a présenté wu ak ñi nga xamante ne si ñoo koy seetaan. Bu ko defee ñu mën a tàmbali waxtaan wi. Tata Sophie, ñoo ngi lay ziar.
Ñu ngi nangu ziar.
Voilà, di la jox kàddu gi rek pour nga nuyoog askan wi ak mbokk yi nga xamante ne si ñoo ngi si ginnaaw di ñu seetaan.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di leen sant, di leen gërëm yoon yéen ñi ñu dalal. Di ñëw tamit ñëw seet si ñu, ndax yéen mënuñu leen fay, ndax dèjà ku ñëw rek di la seet pour nga ni nga toogee nga mun ko wax, addina yëpp mun si jot. Soo amee jafe-jafe nga mun ko wax, xëy na dina am ñoo xamante ne dinañ la gis mun a résoudre say nag say problème. Kon yéen am mënuñu leen fay, ba pare ngeen dellu nag nekkaat biir Sangalkam. Kon defe naa ne loolu ñun amuñu seen fay. Ñun nag dañoo nekk ay jigéen, nekk mbootaay. Damay nuyu ñëpp, di nuyu nag sama borom kër mi nga xamante ne moom moo ñu dalal. Ñun nag dañoo nekk association lañ nekk di association bi nag di ko tax a jóg, dañuy def waa développement, dañuy def waa politique, ndax politique nekkul dara lu dul gérer sa cité. Te boo fi mu nekk toll nañ jamono joo xamante ne ku duggul si politique, boo duggulee nag si politique, sa développement dafay jot, dafay des. Man maa ngi tudd Sophie Diallo, nekk Sangalkam, nekk relais communautaire, parce que man actrice de développement la, nekk relais communautaire nag depuis 23 ans. Maa ndax jigéen ñi ñuy ànd di jóg di daanu. Ñun suñu tur mu ngi tudd Xàccandoo Dóorandoo. Ñun lépp lu ñuy def, ñun ñoo koy ànd di ko def, ndax tamit waa population buñ la jiitee da ngay daal di jiitu rek, waaye ñoom ñii ñoom ngay àndal, looy def da ngay ñëwaat ba si base bi, nga ñëw nga wax ak ñoom. Mais nag dañuy waa politique aussi, parce que tamit depuis boobu ñun yàgg nañ, ñu ngi politique, mais dañoo ànd ak ministre Omar Gueye, parce que tamit nekk sa dëkk tamit nga am fi ministre, c'est pas évident. Da ngay gis département, tout département bu ne lum te du am ministre. Ñun nag ñu ñëw day ànd ak moom.
Jërëjëf soxna Sophie, xam naa loolu dinañ si ñëwaat gën see yaatal. Muy présentation bu am solo boo xamante ne si ni ki ñu dalal fii di Tata Sophie Diallo def na ko. Kon xam naa sans plus tarder dañuy dugg ak moom ci waxtaan wi nga xamante ne si ni moo ñu fi indi tey fii ci Sangalkam, muy le rôle des groupements de femmes pour le développement de Sangalkam. Maanaam ban rôle la jigéen ñi di jouer ci Sangalkam pour développement, ndax instant yi jafe na trop soxna yi am nu mu xëy wala dara. Ñu gis ngeen créer fii ab groupement. Lan moo leen poussé ba ngeen créer fii ab groupement boo xamante ne si da ngeen see dajale ay soxna yu bëri pour ngeen ànd liggéey?
Boo gisee ñu créer groupement, parce que dañu bëgg autonomisation des femmes, parce que surtout ça, autonomisation des femmes lañu bëgg, ku nekk mun a jëlal sa bopp en main. Ndax loolu nag pour ñu def ko, il faut ñu booloo, ñu nekk benn. Suñu booloowee ñu nekk benn, comme ni ñu booloowee nii di béy, lu ñu am ñu daal di bokk. Bu boobaa ku nekk di nga am nag loo delloowaat si sa biir njaboot. Loolu moo ñu tax a jóg, waaw.
Ginnaaw mbay mi nga xamante ne si ni junj ko léegi, beneen ban activité ngeen nekkaat di def fi nga xamante ni mooy di Sangalkam?
Waaw, ñun fi mu nekk nii fii Sangalkam, ndax ñun bu yàgg ba doon nañ def sax waa poulailler tamit doon nañ ko def. Après ñu ñëw si mbéy mi, waaye tamit dañuy dajale suñu xaalis, parce que tamit xam nga munoo yeewu rek tëb dem si banque, parce que gis nañ modalité banque yi ni mu mel. Dañuy cotiser mardi bu nekk, dañuy daje fii ñu cotiser ku nekk 250, parce que affaire bi tam dañ koy oyofal ba nga xamante ne ku nekk mën nga say gis sa bopp. Ndax àndandoo doo seet ñi am doole rek nga mën a ànd ak ñoom, da ngay seet ñi nga xamante ne ñëpp fu doole bi gën a tuutee nga commencé foofu. 250 dañuy cotiser chaque fin de chaque mardi. Buñ ko cotiser dañ koy daal di denc. Am na temps boo xam ne dañ ko dencoon, ñu am 1 million 200. Biñ ko génnee, yóbbu wuñ ko banque nag, dañ ko dencal suñu bopp. Ñu génnee 1 million 200, ñu jël ko, ñu daal di ko lebalante suñu biir, ñuy ñëw di fay. Léegi nag ñu continuer waat 1 million 200 boobu di jur, ñu continuer waat di nattaat 250 yi, ndax duñ ko mën a bàyyi, ndax moom moo ñuy renforcer waat. Suñu amaatee beneen activité bu ñuy def si foofu, si fond boobu moom nañ koy jëlee. Moo tax loolu daal lañuy gën a def tamit. Bokku tax ñi jigéen boo gis fii rek am na nu muy liggéey, jigéen boo gis am na nu muy jaay, Wala mu am lu muy liggéey. Waaye bu ñu sañoon nag ñu am benn ouverture boo xam ne de daf ñuy permettre ñu am autonomisation. Franchement, fi mu nekk ère autonomisation la ñuy wax daal.
Voilà, nga wax ko léegi, lu toll si 1 million lu teg ngeen koy dencal seen bopp, te ngeen ni da ngeen di bay. Est-ce que jotut tey xaalis boobu yëpp ngeen am ngeen di ko yóbbu ci banque bi ñu leen koy dencal? Ndax tey jii bu ngeen demee ba seen loxo xaw a mënut a jot seen ginnaaw, ngeen fa dem ñu lebal leen xaalis. Est-ce que jotut tey xaalis boobu yëpp ngeen di ko yóbbu banque pour mu mën di leen jural dara?
Loolu boo seetee mun na nekk, mais début sooy commencé da ngay xool ni ngay commencé, tu fais des étapes, parce que boo commencé loo am nga yóbbu ko banque, bu boobaa yow li nga bëgg lijjanti du lijjanti wu. Ndax bu mu amee 1 million 200 bi dañ ko teg si table bi. Xam nga boo ko tegee si table bi, ñun ñëpp ku nekk mën na nga see am dara. Tamit banque yi seet nañ ne pourcentage bi fa nekk dafa diis si ñun, dafa diis si ñun. Moo tax fi mu nekk nii loolu boo ko tegee ngeen di rembourser, bu yàggee bu yàggee bu bëree nag ngeen doog ko mun a yóbbu banque. Mais déjà yi nga am dafay yem tout juste tuuti rek lay doon, doo ko mun a yóbbu banque. Ndax soo waree béy tamit si ngay jënd li nga war a def yëpp si nga koy jënd. Lu doon xam naa béy bu njëkk bi ñu njëkk a béy moom, ministre bi moo financé yëpp.
Maanaam ban xeetu mbay la woon?
Boobu temps béyu nawet la woon. Ñu béy gerte, béy ñebbe, béy mboq, béy bisaab, béy xaal. Jigéen ñi am na ñoo xamante ne tool ñun ñoo koy demal suñu bopp, ñun duñu fay kenn pour mu ñuy béyal. Ñii bu suba jotee wala ngoon ba nga fekk leen tool rek nga xamante ne ay jigéenu jàmbaar ñoo fa nekk. Ñoom ñooy demal seen bopp, ñooy béyal seen bopp. Bu ko defee nu ñu am rek mu ñëwaat si ñun, mu ñibbisi waat si ñun. Boobu temps nag ministre bi nag moo financé woon. Après bi ñu jaayee ñun ñu am suñu xaalisu bopp.
Bala ñuy ñëw si ministre, ndax mbay mi bu noor bi jotee di ngeen koy di amal? Ndax bayum noor gis nañ ni dox na trop ci côté Sangalkam bi. Est-ce que loolu yéen a ngi ci di yëngu?
Non, fi mu nekk nii mënaguñ see yëngu parce que dañ ne woon dag baa ngi ñëw, ñu ne woon bu ñëwee dinañ si mën a def mbiru noor, mais fi mu nekk nii amaguñ ko. Moo tax ni ñu amagum nekk moom la ñuy téyegum ñu béy béyu nawet. Mais nawet bu jot moom dañuy béy. Même année bii béy nañ ba jaay suñuy ngooñ, jaay nañ suñu ñebbe, jaay bisaab, jaay ngooñ ba yëpp jaay nañ, parce que béy nañ. Chaque année moom dañuy béy, waaye bu ñu sañoon tamit dañuy béy béyu nawet, mais ñu ngi xaar dag bi parce que ñun inscrit woon nañ foofu. Xaw ma nag fu mu toll.
Voilà, ginnaaw mbay moom dañuy ñëwaat tuuti rek ci ginnaaw, laaj la choix bi nga xamante ne si ni ñi sa ginnaaw ñëpp am nañ ko ba choisir la ngir nga jiite leen ci mbootaay bi. Lan moo waral loolu? Lan nga leen wan?
Waaw, parce que boo seetee mbooloo boo ko jiitee, fi mu nekk nii dañoo nekk situation boo xamante ne ku nekk foo gisul sa bopp rek da ngay dem sa yoon, kenn moomul kenn. Ndax boo gisee ñuy booloo, il faut ñu mun a booloo pour ñun ni ñu bëgg a lijjanti ñu daal di ko mun a lijjanti. Ndax tamit bu nekkee yow ñun dañoo booloo, lu ñu am dañ koy teg si table bi. Amul kii mooy téye lii wala kii mooy téye lii wala kii mooy téye lii. Ku nekk nag lu ñu am rek dañ koy teg, lu ñu war a bokk rek ñun ñëpp dañ koy bokk. Ndax boo gisee kenn nit mooy jiitu rek, waaye yow booy defar da ngay population bi nga ñi nga nekk sa ginnaaw, ñoom ñoo la war a sax jiitu. Ndax looy def da nga leen di laaj. Yow amoo droit di jël, man du ma jël benn décision. Dèjà boo ko seetee sax yow situation bi ñu nekk war na la ne man du ma jël benn décision, ndax ñii tey ñoom ñoo ma jiital, waaye daa mel ni man maa leen jiital. Lu may def rek damay ñëw laaj leen, ñoom lu ñu ànd ma ànd ko, lu ñu àndul du ma ko ànd. Loolu daal.
Si ñaata at boobu ba tey yaa ngi ànd ak ñoom si liggéey bi nii?
Fii boo seetee am na ñoo xamante ne ànd nañ fi lu ma 10 ans. Fii am na ñoo xamante ne ànd nañ fi lu ma 10 ans te ñu ngi nii di liggéey. Yàgg nañ.
Bi nga dalee ànd ak ñoom ba tey, macha mënoo mosoo leen am benn jafe-jafe ci wàllu laaj cotisation, ñuy indi du indi, wala kenn am soxla si xaalis, groupement bi dem jox ko xaalis pour mu faj soxlaam?
Waaw, gis nga ànd boo gis rek day am solidarité, moo fay nekk. Solidarité moom kenn du ko fi dindi, surtout si jigéen. Ndax boo déggee léegi léegi maa ngi wax ni am na kuy mu doomam mardi bii di ñëw, ndax le 4 la ma wax, mais mardi bii di ñëw nañu booloo ñun ñëpp, ku nekk li nga am nga indi ko ñu dem. Loolu moo nekk solidarité jigéen. Moo tax nag ñun ñu booloo, parce que soo leen booloo doo leen mën a def lu bëri. Boo seetee foog ngeen booloo, ngeen nekk benn groupement, ngeen mun a am financement, soit ngeen am financement, soit ngeen mën a jàppalante. Même boo leen amul financement tamit seen biir da ngeen si mën a entre aide, ngeen mun see jàppalante daal.
Dëgg la, ginnaaw lu am solo nga xamante ne si leeral nga ko ni nga def ba jiitee soxna yi ak liggéey yi nga xamante ni yéen a koy amal, dañuy xuus rek dugg si li nga xamante ne si mooy politique bi, ndax mën na ni si période tam lan toll ngeen nekk ab groupement, macha Allah. Bi yan relation ngeen am ak way politiciens yi nga xamante ne si ñoo nekk fii au niveau de Sangalkam?
Sangalkam, ndax boo seetee Sangalkam, ñun ministre bi nañuy àndal. Wax dëgg Yàlla ñun ministre Omar Gueye moom nañu àndal, parce que nekk yombul dëkk di am ministre, parce que da ngay des département bu ne lumm wala région bu ne lumm te du am ministre.
Te ministre nekku dara rek lu dul loo am nga ñëw indi ko si sa dëkk. Te moom seetu nañ ne depuis bi ñu àndee ak moom, lu fa am dinañ ñu si sedd bokk. Ndax am na temps boo xamante ne si mbéy mi, ministère de la famille, man ministère de la famille dañ maa woo ne ma naa dem benn banque bu nekk fii à la place. Jour boobu bi ma fa demee, dañ ñu jox 500 000, ñu ne ñu 250 000 dañ leen ko may, beneen 250 000 moom ngeen di fay. Fay nañ ko mu ñun ba mu jeex.
Kan moo leen may?
Ministère de la famille moo defoon genre don la doon def daal. Mais dama jékki-jékki rek ñu woo ma, ma dem wuyu ji, ñu jox ñu 500 000, may indiwaat ko ba si table bi, woo leen ne leen ah yii de ministère bi ñoo ma woowoon démb, ma dem wuyu ji. Bi ma demee 500 000 nii nañ ma jox. Nee nañu nag 250 000 dañu ko may, yeneen 250 000 dañ koy fay banque bi, 21 000 par mois lañuy fay. Te ministre bi tamit lépp lu muy def ñun boog dinañu si boole, ndax nit ka lu mu lay boole rek da ngay daal di bokk. Suñu boolewul woon tamit dañuy dem suñu yoon lijjanti suñu bopp. Waaye boobu ba léegi bi ñu àndee ak moom, ànd ak adjoint maire, gis nañ ne daal lépp lu ñuy def tamit ñun dañu si boole. Dèjà lu génn si commune bi dinañ ñu woo, bu nekkee liggéey la donte du bëri, waaye dinañ ñu ne ah indi leen deux personnes, wala indi leen kii, wala indi leen di ñii tamit jigéen ñi, ndax jigéen boo gis muy dox rek di dem di politique rek njabootam a tax. Boo seetee njabootam a nga tax. Ku si am problème tamit sa njàngu doom tamit fi ñu ko war a jooyee daal dinañ fa dem jooyee. Te man ñoom dañ maa jiital, waaye tamit ñoom soxla bu ñu am mu dama siy taxaw suba ba ngoon, guddi ba bëccëg pour mu mun a lijjantiwu.
Booloo boobu nga wax léegi ak Omar Gueye, defe naa ni après la ñëw, ndax déggoon nañ si ay jamono nga nekkoon candidate fii nga xamante ne si mooy mairie bu Sangalkam. Ba dernier moment nga dem wéeru ci ki nga xamante ne si mooy le ministre Omar Gueye. Lan moo indi loolu?
Non, man musuma posé candidate pour mairie Sangalkam, musul am. Mais am na fu ma nekkoon, dafa am fenn fu ma nekkoon.
Da nga opposé woon ak monsieur le maire.
Dama opposé woon, mais man sama opposition, man opposé naa ak moom, terewuma mairie, moom moomul mairie. Même nit ki donte da ngay opposé ak moom, mais soo waxee su nekkee dëgg rek dina xam ne yow mi dëgg nga. Te man même bu ma opposé nit, su liggéeyee su baaxee dama lay ne yow baax na, su baaxulee aussi dama lay ne baaxut. Donte man ànduma woon ak ñoom sax, mais amoon nañ ay relation yu baax, parce que mutuelle de santé bi man maa ko téye, te ministre bi da si doon jëre ay 4 millions di ko si dugal. Xam nga nag soo opposant, normalement ku la opposé su téyee dara yow doo ko dooleel, munoo ko dooleel, waaye day fekk yow moom mu téye jikko ju baax joo xamante ne war nga kaa mën a dooleel. Donte dama opposé sax, waaye man dama soxla mairie, dama koy soxla, dama fay dem, parce que mairie kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Population bi moom mairie, ndax dèjà maire bu fa nekk rek si population bi nag nga jóge, ñoom ñoo la fa yóbbu. Kon tamit donte sax même yóbbu ma ko fa, sama droit dama ko xam ba mu mot, te dama koy taxaw, dama koy laaj ba mu mot. Loolu moom kenn mun ma ko tere, amul ku ma ko mun a tere.
Bi ngay dem di ànd si ak ki nga xamante ne si mooy le ministre Omar Gueye, est-ce que waxtaan nga seeg ñi nga àndaloon wala ñi ànd ak yow bi nga demee ci Omar Gueye lañ ñëw ànd ak yow?
Man lépp lu may def damay delluwaat à la base. Gis nga loolu c'est très important, ngay wax sa base dafa am importance. Man su may dem fenn tam dañuy ñëw, ñun ñoo toogandoo waxtu woon waxtaan, ni ñu nekkee fee noonu lañ demandoo. Ndax tamit xam nga waa politicien tant que gisuloo amoo mbooloo sa ginnaaw, xam nga doo la lijjanti. Waaw, man dama seet ba seet ne moom lu mu am au moins mu ngi koy indi si dëkk bi. Te tam tamit lu toll ni ministre tamit nga nekk di fiy opposé, du la yóbbu fenn bokk balaa caag nga ñëw nga ànd ak moom liggéey. Waaye ni may bañ dama koy bañ ba ma sàngoo suuf. Ñoom ñii tam li ñuy bañ dañ koy bañ. Ñun ku ñu xam ku ne xam na ñun ñi ay bañkat lañ. Tamit fépp fu ñu nekk dañ fay liggéey ba nga xamante ne liggéey nañ fa. Ndax ñun biñ fay ñëw boobu temps waa présidentielle lañ doon di waaj a dem. Bi ñuy ñëw tamit laajuñu ko dara, demandé wuñu dara. Bi ñu toogee waxtaan ak moom tam dañ ko ne demandé wuñu dara. Li ñu demandé moo nekk ñi nga xamante ne amuñu fu ñu dëkk, jigéen ñi fi nekk ñi fiy nduwee dafa bëri. Bi ñu toogee ak moom dañoo toog ñu waxtaan, ñu ne léegi lan mooy seen demande? Man ne ko ñun demandé wuñu dara lu dul ñii am na ñoo xamante ne amuñu fu ñu dëkk, ñooñu pour bu jëmmi jamono jotee ngeen am ngeen jàppale leen ñu am fu ñu dëkk. Loolu mooy suñu condition ànd ak yéen. Tamit ba ñu ñëwee dañoo ànd ak ñoom, ñu ànd ak ñoom dem campagne. Ñun campagne bu jotee dañuy xëy ñun kese dañuy dem campagne, ndax campagne dox ak wax dong la, du nekk nga defal ay ful wala yooyu yooyu, da ngay def ay VAD nga dugg déglu askan gi, ñoom ñu wax seen soxla nga mën ko résoudre bu subaa. Te tamit ñun biñ ñëwee loolu lañ def. Tamit moom yëg na ne ñun suñu poids pourcentage ñëw na si kawam. Waaw kay.
Merci ci lu am solo.
Leeral yu am solo yi nga xamante ne si def na ko ci digganteem ak le ministre Omar Gueye ak nan la def ba dem ànd ak moom liggéey bi. Mais leneen li lay laajaat mooy sa relation ak yeneen soxna yi nga xamante ne si ñoo nekk ci biir Sangalkam, nu mu demee?
Biir Sangalkam, man biir Sangalkam mun naa wax ni ñëpp laa àndal, parce que xam nga tax lii dafa fekk ñii Yàlla moo ma boole ñoom ñu yàgg ànd, mais terewuma man su ma wootee ñëppay ñëw, parce que lépp man si développement man laa jiitu. Man si développement moom laa njëkk a def balaa maa def dara, parce que mu ngi nii man maa téye mutuelle de santé bi, te defe naa ku téye mutuelle de santé bi doo wax ne kii laay faj du ma faj kii. Man ku àndoon ak man sax tey jii moom laay gën a favoriser, te su may politique du ma bàyyi benn kër, fu nekk dama fay dugg wax. Su la neexee nag mun nga ma bañ a voter, mais fu nekk dama fay dugg ma wax. Sangalkam man ñëpp laa àndal, ku am soxla dinaa dem taxawu la, li ma war a def biir Sangalkam yëpp dinaa ko def. Te tamit ñun ñi am nañu ambition tamit yóbbu ministre bi, yóbbu adjoint maire, lu ñu bëgg rek dinañ ko si def. Te dèjà dañ ko mënuñu sax bañ a remercier, ndax ñun dafa am fu ñu jóge woon, te fi mu nekk nii boo seetee si liste bi man sixième position laa doon man majoritaire. Kon yooyu defe naa ne am na lu mu doon daal, am na lu mu doon. Xam nga kuy doog a ñëw ànd ak yow liggéey nga def ko mën ko def sixième position majoritaire, kon ça veut dire ne kon am na lu ñu fa liggéey daal waaw.
Voilà, muy lu am solo loo xamante ne si ni ñi si ginnaaw di seetaan sax ñi ngi koy confirmer, ndax yenn saa yi nga wax loo xamante ne si ni day mel ni ñoom ñoo koy wax, bu ñuy tàcc sax duñ ko tey, muy mel ni daa mel ni ànd bi ñoom ñoo ngi koy gën di dëggal. Léegi ban message ngay lancé ñi nga xamante ne si ni ay soxna la tamit nekk ci Sangalkam te ñëwaguñ ci groupement bi nga xamante ne si ni tëral ngeen ko?
Waaw, groupement bi moom mu ngi nii ubbi buntuwam yëpp, mais tamit dañ duñu fi jóge tamit duñu remercier présidente waa FRAS, parce que moo tamit daf siy jàpp, parce que déjà moo tamit bu amee dara daf ñuy woo ne ñu indi ñaar nit wala indi ñetti nit. Déjà ku lay woo rek ne la indi nit rek, bu nekkee day liggéey wala journée dafay def sax, loolu xam nga tamit daf see jàpp. Waaye ñun suñu buntu dafa ubbeeku, suñu buntu dafa ubbeeku, moo nekk ñun ñëpp comme ni ñu koy waxee xàccandoo dóorandoo, ndax jigéen mënu ñoo dem di tas. Jigéen bu ñu tasee si biir politique rek dañuy daal di am waa problème, ndax boo seetee jigéen ñëpp ñoo war a booloo nekk benn pour poste de responsabilité yi suba ñu mun see nekk. Bu ko defee ñu mën a wax ji góor ñi nañu respecté waa parité bi. Ba pare tamit bu ñu demee waa commission yi ne si jigéen ñi am taxawaay, te pour ñu am si nag taxawaay ñun ñëpp ñun ñoo war a booro. Waaye bu nekkee kii dafa aw nii, kii aw nii, kii aw nii, bu boobaa ñun li ñu bëgg a lijjanti duñ ko mën a lijjanti. Kon man dama tàllal ñëpp loxo, ñun xàccandoo dóorandoo, bàyyiwuñu kenn, dañoo tàllal ñëpp loxo. Dèjà bu ñuy dem, bu ñu taxawee fenn di politique tam dañuy ànd ak ñëpp, ànd ak ñëpp daal di dem waa politique yi. Loolu daal tàllal nañ ñëpp loxo.
Waaw, jërëjëf soxna Safi. Bala ñoo terminer rek dañuy ñëw ci benn question boo xamante ne si mën na ni actualité la, te ñàkk ni yéen a ngi siy dégg muy coow lu bëri li nga xamante ne si xew na ci Miss Sénégal. Ki nga xam ne moo ko nekkoon 2020 di Fatima Dione xam ne que ni dañ koo sàkku ci fi nga xamante ne si moo nekkoon Miss Sénégal, yaayam tamit dikk dëggal ko. En tant que femme, ban analyse ngay def ci la wala ban xalaat nga ci am en tant que yaay?
Waaw, ndax boo seetee rek, boo seetee buñ nee nit dañ ko sàkku rek, loolu dèjà rek dafa nekk benn problème, te jigéen ñi war nañ leen mun a jàppale bu baax a baax. Tamit sàkku nit dafa metti, parce que boo ko xalaatee sociologique day am problème, parce que kooku mun na am problème boo xamante ne moom bu subaa dina ko mun a yàqal si carrière am yu bëri. Kon ba bu ñu sañoon ñooñu kooku nga xam ne def nañ ko, war nañ ko mun a teg si yoon, ndax Sénégal nag ñàkkul, ndax justice bi dina ko teg si yoon, te bëgg nañ tamit mu teg si yoon, tamit mu leer ba àddina yëpp teg si seen bët, ñu xamante ne jigéen dafa am sutura, dafa am worma, ba pare te jigéen dañ kaa war a respecté. Tey ku wax rek di nga ne yow sa yaay jigéen na, wala am nga sœur, wala am nga loolu. Kon ñun dañ ñoo war a respecté. Tamit jigéen dafa bëgg boppam aussi, nangoo liggéey, ndax jigéen moo nangoo liggéey. Boo seetee jigéen, boo seetee si kër, jigéen moo téye, ñoom ñoo téye kër yëpp, ndax tey jii ñii ñëppay jaay. Boo yeewu suba teel doo gis kenn, ñëppay jaay. Bu ngoonee nag bu ñëwee nag ñu daal di ñëw daje. Moo tax nag gis nga jigéen dañ ko war a respecté. Ba pare moo tax nag parité bi ñu war ko respecté. Commission yi tam ne si jigéen ñi dugg en masse pour mun a jël seen responsabilité si mairie bi, parce que dafa jot aussi jigéen ñi tamit am fa ay poste de responsabilité waa CREC.
Est-ce que jàpp nga ni tey jii ab soxna war naa bàyyi ay waa këram wala yaayam dem ànd ak ay nit di liggéey li nga xamante ni mooy wàllu Miss wala dara? Est-ce que loolu noonu jaadu na fi réew mi toll nii, nga bàyyi sa doom mu dem ànd ak ay ñeneen di liggéey, ñu leen di loger ay hôtel ba lii lañ ci fekk dina fekk? Est-ce que loolu jaadu na en tant que jigéen?
Xam nga am na yoo xamante ne boo ko seetee rek am na ñoo xam ne day nekk seen bëgg-bëgg, ndax dèjà ma yow sa doom bu jigéen mun na am bac, nga fayal ko mu dem mu tukki.
Ça dépend yow di ngay def si sa doom, parce que déjà ñun Sangalkam gii rek, boo ko seetee, am na seen doom yu jigéen yoo xamante ne dañuy jàng, nekk université, mais dañoo luye nekk. Nekkul yow da ngaa luye nekk rek yow da nga bon. C'est que nag yow mii nekk jigéen, yow mii nekk mère, yaa war a cultiver sa doom dara ba nga xamante ne suba même bu nekkee dafa toog ak góor sax, dina xam ne day mel ne yaayam a toog, mu respecté boppam, ndax nit tam dafa war a am dignité. Wax dëgg Yàlla, nit dafa war a am dignité. Mun na am sax mu dem liggéey loolu, mais comme situation boobu ko dar, mu bañ ko dar, ndax nga xool sa bopp tamit, am na fooy toll tamit. Xam nga nit ki amul lu dul dignité, surtout jigéen. Sa dignité bu jeexee rek amutoo dara. Ndax ñii luwe fii, boo ko doon compter tey, bëri na ñii luwe ay Dakar, te pourtant nag ñu ngi jàng, ñu ngi nii, am nañ liggéey, yooyu yëpp mu ngi si. Kon boog xam nga nañu kii rek, am dignité bi rek moo si am.
Waaw, jërëjëf. Donte bokkutoon si tamit, waaye dafa jaadu en tant que yaay, puisque mbir mi si jigéen la xewee, nga wax ci sa xalaat, wàññiwul dara. Mais bala ñoo tàggoo, dañ lay jox kàddu gi rek nga tàggatoo ak askan wi lay seetaan ak sa mbokk yi nga xamante ne si bi nga wootee wuy si nañ la fii ci Sangalkam.
Man damay sant ñëpp. Ñii mënu ma leen a fay, parce que xam nga lan la, man kese, man kese tey liste bi bu nekkoon man kese du ma fi bindu. Ñii ñoo tax ma bindu si liste bi, ndax nit ku nekk da lay gis bu ñu wootee ñu fees fa denn, ñu ñëw ànd ak man ñu dem. Kon bu boobaa ñoom day mel ni ñoom ñii ñoo bindu. Kon man tey lu ma fa am rek ñoom laa koy sante. Tamit ñoom ñii nañu jàpp tey man bu ma demee foofu seeni soxla laa fa yóbbu, ndax moom ministre bi man maa toog ma dégg mu ne dama leen ne dem leen seeti askan gi, ngeen seet seen soxla. Yéen soo leen ko mënoon lijjanti ngeen indi ko si man. Man su ma ko mënoon lijjanti ma yóbbu ko si Macky Sall. Moom de moo ko wax. Kon defe naa ne ñii man mënu ma leen a fay, parce que le fait que ñii ñëpp ku nekk yaa ngi sa jëkkër ak say doom, temps bëriwul nga wala liggéey, inscription yi bëri na, soxla yi bëri na, te ñu ngi nii guddee bëccëg, subaax ngoon, campagne bu ubbi de campagne dañ doon campagne yi ñun ba 3 heures du matin doogu ñëw tëdd. Xam nga yooyu neexul, neexul si jigéen. Waaye nag ñii mënu ma leen a fay. Man ñii tey jii buñ ma ne woon naa bàyyi, damay bàyyi. Suñ toogoon fii rek ne ma Sophie bàyyil, damay bàyyi, parce que man aw ma ñu dul ñoom. Dama leen di sant, di leen gërëm, waaye itam di sant ministre bi parce que amuñu fayam, di sant tamit adjoint maire, di sant maire bi tamit Awa Gueye waa France, parce que lu mu bon bon lu mu am ñoom dinañ ñu jàppale. Te adjoint maire tam depuis bi ñu ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla daf ñuy jàppale. Lu génn dinañu woo. Xam nga ay jigéen moom fu ñu nekk, lu génn dinañu woo jox ñu. Waaye du ma pare te santuma tamit sama jëkkër, ndax tamit sama jëkkër moom laa nekkal fii ak samay doom. Dégg nga, man damay dem, man développement laay def. Man ñu bëri xam nañ ma si développement. Yenn saa yi damay yeewu fan yi sax nga may woo ma tëdd parce que dama feebar moo tax. Yenn saa yi damay yeewu sama kër bu mu fi génnee 7 heures balaa ma fay ñëwaat 21 heures. Te yoolu fu mu nekk yaa ngi toog, askan gi moo lay tax a dem. Yooyu tamit man duma ko kii, dama koy sant di ko gërëm, di sant tam samay doom, di sant tam samay waajur. Waaye ñii aw ma seen fay franchement. Ñii buñ ma ne woon bàyyi tey rek ma bàyyi. Ba pare tamit boo seetee waa groupement bi dafa am ay góor ñu ànd. Ñii ñun ñoo àndoon di politique beneen parti, ñu bi may ñëw dañoo ñëwaale. Moo tax ñii mënu ma leen a fay. Moo nekk ñoom Njoogu, ñoom Yuusu, ñii ñëpp. Xam nga bu leen neexoon ñu ne man du ma topp jigéen, bu leen neexoon ñu dem topp góor, mais dañoo ñëw toppañu, ñuy ànd, ñu ànd ñun ñëpp. Di bu tool jotee ñun ñëpp ay demandoo tool. Boo wootee rek dafa am benn groupe WhatsApp, ngoon am na lu xew rek, même mobilisation ku nekk da ngay gàddu sa doom. Te xam nga koo gis rek, jigéen boo gis rek am nay doom, te booy dem da ngay indaale say doom. Ñun bu ñuy mobiliser dañ doon mobiliser ay 5 cars la ñuy yóbbu. 5 cars yi du ñun kese, parce que dañ siy boole suñu njaboot, ndax ku nekk tamit booy daw, jigéen buy daw rek njabootamaat moo tax muy daw. Moo tax ñu ngi lancé appel di wax ne tamit ñii amuñu fu ñu, am na ñoo xam ne amuñu fu ñu dëkk, nañ leen jàppale ñu am fu ñu dëkk. Ñun boog, man boog Sophie, sama combat numéro 1 moo nekk loolu. Ndax xam nga nit mun nga ko wutal sax leneen liggéey sax, même bu ko amulee moom mun na lijjanti boppam, waaye fu mu dëkk ay jigéen mënuñu ko lijjanti seen bopp. Te fii su ma doon compter ñi fi luwe, kenn xamul nu mu toll. Dañoo luwe boobu ba léegi ñu ngi nii dañoo luwe. Même ñun bañuñu dara, même bu nekkee benn parcelle sax dañ koy def en deux sax, c'est bon. L'essentiel ñoom nañu xam ne lii am nañ ko si politique, ndax politique tamit da nga siy daal di gis sa bopp tamit da see baax. Waaw, ñii moom xaw ma woon ne fii ngeen nekk, ndax am na suñu benn copine bu fi nekk côté këram foofu la, mais benn bés mu ngi may wax ne fii am na ñu fiy monté, xaw ma, mais man ñun xamuñu woon. Xam nga man bu nekkoon man dama xam, kon man bi ñu demee mutuelle de santé yi Parce que li ma lay doon expliquer léegi dina wax ne am na ñoo xamante ne benn bailleur boo xam ne dafa jël sensibilisation, ay sport day génnee, dañuy ñëw def ay débat, def yëpp. Mais man biñ ma laajee Bambilor FM laa joxe, Jokkoo bu Tëngéej yoon lañ joxe, mais xaw ma si woon lii. Mais man foofu déjà, foofu man dëgër naa fa, bokk naa union départementale, bokk naa yëpp. Su ma demee dinaa jël combat bi, war nañ ne ma tam sama man aw ma lu dul Sangalkam, parce que man fii laa juddoo, samay doom fii la ñuy juddoo, samay yaay sax fii la juddoo. Kon man aw ma lu dul Sangalkam, te ñii tam Sangalkam la ñu am, ñun Sangalkam la ñu am. Kon su ma demee lii dafa mel ni ñun ñoo ko moom, suñu télé dafa mel ni tey jii nañ ko jàpp ne ñun ñoo moom télé bi, te lu ñu am tam ni ñuy couvrir dinañ fi ñëw. Te tamit su ma demee dinaa woo ñooñu, dinaa dem réunion ba, bu ma demee dinaa leen na wax ñun am nañ télé pour ñu ajouter leen si. Bu ko defee man dinaa leen jox seen coordonnée pour ñoo tam ñu woo leen. Parce que tamit mutuelle de santé yi, gis nga mutuelle de santé, mutuelle de santé dafa nekk loo xamante ne boo seetee waa président li mu gën a defal lu baax mooy mutuelle de santé. Xam nga feebar rek waa faju dafa neex, tamit dafa réparer injustice. Bu yàgg ba da nga doon gis yow boo toogee rek fonctionnaire yak seen jabar ñooy téye carnet, yow nga ñëw boo amee nga fay, boo amul doo faju nga dem. Mais léegi ñëppay téye carnet, doo xam baadoora bi, doo xam kii béykat la, doo xam sàmmkat la, te 3500 kese nga faju si un an. Opération même bu nekkee 200 000, 300 000, man tiituma. Fii ku ma fi am ku may lu koy metti dama lay yóbbu, dinaa la opéré te doo fay. 100 000 bu ne 20 000 la, kon xam nga ne loolu neex na. Loolu kon moo man sant naa leen, gërëm naa leen, yéen ñi ñu fekk si tamit jàppale nañu tamit, xàccandoo dóorandoo, yéen a ngi si biir yëpp lu ñu am lu ñuy def dinañ leen woo incha Allah. Merci beaucoup.
Voilà, jërëjëf mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee tey Seven Truth TV nekkoon fii ci biir Sangalkam, nekk fi nga xamante ni tam aussi télé bi di Seven Truth TV fi la nekk. Lépp rek ngir gën a jege askanu Sangalkam, ñu gis seen bopp ci li nga xamante si moo nekk fii si ñoom, muy Seven Truth TV. Ubbi na ay buntam pour bépp koo xam ne képp koo xamante ni si yaa ngi nekk au niveau de Sangalkam wala au niveau international, national, foo nekk ci biir réew mi rek, tijjil nañ la suñuy buntu pour lépp loo am pour bëgg ñu waneel la ko, pare nañ ngir defal la ko. Di leen jox rendez-vous ci beneen numéro ak beneen bërëb ak débat de la rue ak équipe bi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.